Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom duñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: albaadu yufassiru al adaba xawfan li annahu lam yatarabba ala al ixtiraam bi xayaatihi, wal baadu yufassiru tibata xabaan li annahu lam yactad illa ala sawaadi qalbi. Xakim bi nee na am na ñoo xam ne su nit amee ay teggin dañ naan dafa ragal. Li tax ñuy wax loolu mooy ñoom dañoo yaruwul ci respect depuis seen dund gi yëpp, yaruwuñu ci respect, xamuñu respect, kenn du leen respecté, ñoom respecté wuñu keneen. Moo tax buñ dee dox ba gis ko am teggin, koo xam ne dafa respecté nit ñi ba loolu def ko moom it muy ko respectable ba ñépp jox ko cër, ñoom dañuy wax ne kii dafa ragal, jàpp ne koo warmaa rek danga koo ragal, fekk demewul noonu. Waaye it ñeneen ñoo xam ne ñoom it sorewuñ ñooña, ndax bu nit baaxee dañ wax ne ak ndof la nekke di def li muy def nii, ak ndof la, waaye duñ ko tudde ñoom ak mbaax, ak ndof lañ koy tudde. Moo tax sax nga dégg léeg-léeg ñuy wax ne jamono ju ñu toll, loo baax baax feek àggago ci ñu ne daa dof, sa mbaax des na, ndax ñoom ak mbaax ak ndof lañ ko jàppe. Ñiy wax loolu it nee na li ko waral mooy ñoom tàmmuñu dara lu dul xol yu ñuul yi ñu am, nga xam ne lu bon rek lañuy xalaat te moom lañuy def. Moo tax buñ gisee kuy def lu baax, koo xam ne dafa baax ci jikkoom, ci jëflanteem, ci léppam, ñoom dañuy naan kii dafa dof. Kon jamono yàqu na, wala boog ñi ci jamono am na ci ñu yàqu. Suñ demee ba ne ki nga xam dafa yaru daa ragal, ki nga xam dafa baax dafa dof, kon wax dëgg Yàlla àdduna doy na waar. Loolu lañu xikma bi indiloon tey, ñuy bàyyi xel ne yooyu yépp leen nekku ci. Ki yaru wallaay kiw ragalul, dafa xam ne jëflante ab yar ak teggin moo koy taxa rafet. Waaye ki baax itam wallaay doful, dafa xam ne nit ñi booy def ci ñoom xaaroo seenu fay. Moo tax luñ la jàpp-jàppe dof, yow defal lu baax te xam ne Yàlla moo lay fay. Ñu bañ a fàtte benn yoon nag di wax sallallahu wa sallama ala nabiyina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm, di jégglu.